Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnuka ya muaynu wa bika nastain. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallim. Ayuha al-ikhwa wal akhawat, ayuha sayida wa saada, bi ismi daairati Ittihad Munawwir Sudur wa bi ismi rais al-Cheikh Abdoul Ahad Diène wa jami al-a'daa, nuhayyikum wa nuhanni'ukum wa narhabu bikum wa naqulu lakum jami'an ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalaamu min Allahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal xaq te di leen ko baal, di ñaanal saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, xalifatul am li taifatil muridiya, ayyadahu llah wa nasarahu wa tamanniyatuhu. Di ñaanal Serigne Cheikh Abdou Latif Diène, xalifa maam Cheikh Issa Diène, ak mboolem njabootuk maam Cheikh Issa Diène gépp, yal na leen fi suñ borom yàggal lool te may leen wër. Di ñaanal borom ëtt bii ñu toog di ak Cheikh Abdou Latif Diène, xalifa Serigne Cheikh Mbacke Diène, ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Mbacke Diène gépp, yal na sunu borom may leen kattan ak wér ba mboolem naal yi ñu naal yéene koo liggéeyal seen waajur wa Serigne Cheikh Mbacke Diène, suñ borom kattan na leen bañ eggale ko te lépp ñu ànd ko ak ñoom. Waaye di ñaanal Serigne Sidi Bara Diène, xalifatu Serigne Cheikh Ahmadou Dame Diène, ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Ahmadou Dame Diène gépp, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér lool, ba mboolem naal yi nga xam ne ñoom moom la seen waajur wa naaloon ci lu baax ci wàllu xam-xam ak yaatal lépp loo xam ne day jëriñal jullit yi, suñ borom kàttan na leen bañ àggale ko fañ ko bëgg a eggale. Di ziar bokki taalibe yëpp, bokki jullit yëpp, bokki xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, dongay laxasaay yi, ñëpp rek ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Ahlu Njenne, waa Daaru Salaam Njenne, ak mbooleem fu waay bàyyi koo teew si ci bis bi ngir Yàlla ak jëmmi borom bis bi muy Serigne Cheikh Ahmadou Dame Diène, ci tuuru daairatu Ittihad Munawwirus Sudur ak mbooloo mi nga xam ni ñoo seq liggéey bi di ko doxal, noo ngi leen di jottali nuyoo bi ziar bu wér a wér a wér, di andi ay leeral rek ci li nga xam ni mooy liggéey bi nga xam ni dañ koo sos tàmbali ko. Ndax defe naa ni kàddu yi ñu fi dégg léegi rek doy na sëkk firnde ci lii tax mbooloo mii sosu ngir bëgg gën a wane nag jëmm ji nga xam ni moom lañ doon waxtaane léegi di Cheikh Ahmadou Dame Diène. Ndax kii ñu doon waxtaanal léegi bokk na ci meññet yi nga xam ni garab gi Serigne Cheikh Ahmadou Dame Diène jëmbatoon suuxat ko, Cheikh Abdoul Ahad Diène mii ci meññet moomu la bokk. Mu bàyyil nu ko fi nag te ñuy ay téeméeri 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 yoo xam ni kenn mënu leen a lim. Te liggéey boobu sëriñ bi sumboon, suñu borom defal na ko ci ndam, ndax mboolem ku génn ci liggéey bi, liggéey bi nga xam ni moom la fi sëriñ bi sampoon, yaa ngi ciy tedd, di ci terle, di ci gindi xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen tarbiya, di leen yar, di leen delloo ci sunu borom. Kon nag defe naa ni loolu rek bu ci yemoon sax day doy sëkk. Ci loolu nag muy mbooloom Ittihadu Munawwirus Sudur, xam nañ ni jëmm ji nga xam ni moo ko taxawaloon muy Serigne Cheikh Ahmadou Dame Diène, ñun de yëg nañ bu wér ni def na ci suñ jëmm yi loo xam ne ku dul Yàlla suñ borom subhanahu wa taala mi ñu bind mënu ko. Ci loolu nag la ñu fas yéenee taxawal ngir yëkkati liggéey bi nga xam ne moom la fi bàyyi woon. Liggéey bi nag lii tàmbali bi rek la, ndax defe naa ni mbooloo mi tey képp ku fi jóge di nga màndi ci leer ci Serigne Dame loo xam ni bis bi yàgg nañ koo taxawal, yàgg koo amal, waaye li nga fi jële tey di mën koo yóbbuloo ba déwén daa nga fi ñëw waaye mosoo ko fee jële. Kon lii lenn la ci Li tax mbooloo mi jóg taxaw. Li ci topp itam mooy su fekkoonte ni loolu rek la sax mën nañ cee yem, waaye buñ tegtaloo woon ci inda zikri salihina tansilu rahma tamit foofu rek moom it doy naa yem, ndax wér nañu ni Cheikh Ahmadou Dame Diène ca salihina ya la bokk. Kon loola jaroon na tey bis bii. Waaye nag dañoo fas yéene yëkkati sunu kàddu ngir yaatal ko, ndax sëriñ bi moom mësta xatal lenn, ndax su fekkoonte ni dafa yaatalu bi Yàlla defee muy taxawal liggéey bi da ko yemale ci Daaru Salaam rek, waaye mboolem tundu Njenne fu fi dëkk masa nekk ba ci suñ mbokk yii ñu gën a jege sax nga xam ne ay ñaari kër ñetti kër a fay nekk, sëriñ bi fexe woon na ba sos fa ay daara, ubbi leen fa, yóbbu fa ab xamlekat mu di leen xamal. Ci loolu nag la ñuy yëkkatee kàddu di sàkku ci bokk yi fi teew ak suñ bokk suñ kilifa yi ci suñ kanam, buñ ci tuddee Serigne Cheikh Astou Mbaye Diène ak Serigne Djili Mbacke moom Serigne Abo ak Serigne Sidi, waaw Serigne Galas moom Serigne Abo ak Serigne Sidi moom Serigne Abdou Salam, mais ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñuy sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu bu baax a baax. Mbooloo mi daal lii ab tàmbali la ci ñoom rek, jàpp nañ ci jàpp koo xam ne nag lépp luñ ci dégg rek kenn du desal dara. Seen yitte, seen wërsëg ak seenum xel ak seenum xëy ak seenum ngont lépp diggante ñetti at yi loolu liggéey bi sosoo ba léegi muy 2020 lañ tàmbali woon liggéey bi. Xam nañ ni 2020 ba 2021 mbas mi dafay jaaroon, mënuñoo def lii. Bi Yàlla defee tey loola dem ba jeex, ñu ne nañ tàmbalee ci lii, fas ko yéene wéyal nag, yemale wuñ ko ci bis bi tamit. Suñu yéene egg na ci yéene ji sëriñ bi amoon ci tasaare xam-xam ak gindi xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ teñ ak réer, mbooloo mi seen yéene egg na ci loolu. Kon ci loolu la ñuy sàkku ngeen ñaanal ñu ci ba fañ ci bëgg a egg ñu egg ko. Mbooloo mi ñi ngi leeral mbooloo mi ñëpp ni leen mbooloo mi génn couleur rek lay doxe, muy jëmmi Cheikh Ahmadou Dame Diène képp mooy couleuru mbooloo mi, leneen bokku ci, keneen bokku ci. Jëmmi Cheikh Ahmadou Dame Diène jekk ak bëgg a sooxat li mu fi bàyyi woon nag ci dundal xam-xam ak fas yéene gindi doomi julliti bañ deñ ak réer, loolu rek mooy taxawaayu mbooloo mi. Ñi ngi wàcce kàddu gi di sant ñëpp di leen gërëm, li ciy rëq-rëq nag ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, di sant mbooloo mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, naal yi mu mottali ko ñu fekke ko taman cee jëf. Di ñaanal Serigne Amdi Modou Moustapha Fall muy toogee jataay maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ñaanal Serigne Abdou Latif Jenn mi toogee jataayu maam Cheikh Issa Jenn mu yàgg fi lool te wér, mottali naal yi te ñu fekke ko taman cee jëf. Di ñaanal kilifa ak barab bi Serigne Abdou Latif mu Serigne Mbàkke Jenn, di ko ñaanal mu gën fee yàgg te wér. Waaye di ñaanal bu baax jëwrinam ji di Serigne Cheikh Astou Mbaye Jenn te mate ko sëkk, moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Serigne Mbàkke yépp. Waaye di ziare bu baax Serigne Sidi Jenn mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Dame. Mboolem melo yi Cheikh Abdou Lahad doon wax ci Serigne Dame, boo xoolee jataayam bi fekk ko ci. Boo xamul Serigne Dame ñuy wax ci moom ñu ni kii moo toogee jataayam, loola du doon kéemaan ci yow, yow mi ko xamut. Ci dal gi, pas-pas bi, taalibe gi, teggin yi, wàcc gi boppam te diis gan. Kon yal na nga fi yàgg te wér ak mboolem njaboot gi yépp. Waaye di nuyu bu baax Serigne Sidi Jenn mu Serigne Abdou Salaam, niñ ko waxee rek, moom it di ko ñaanal, di ñaanal way juróom mu yàgg fi lool te wér, ndax Yàlla sarax nañu ñun ñi jaar ci ay école am. Te damay wax ni école bu Serigne Abdou Salaam ku ci jaar Boo feree ijjit kenn du ko laam-laame. Kon yal na fi yàgg te wér. Kaddu yooyu yépp nag ñu jotal ci turu Cheikh Abul Baraka mu Cheikh Mouhamadoul Fadal, waaye ci teewaayu Serigne Fallou Mbakke mu Cheikh Abul Baraka. Kon kaddu yi ñëw gi ñu ñëw ànd ak moom am nañ ci mbégte, ndax màggal si màggal gi dañoo waroon. Dafa wax ni Serigne Abo mi ngi nuyu njaboot gépp, di ko tàmbalee ci Serigne Abdou Latif mi toogee jataayu Serigne Issa, ndax diggante Sëñ Touba ak Serigne Issa, waaye diggante Cheikh Mouhamadoul Fadal ak Serigne Issa kenn nattabliwu ko, waaye diggante Cheikh Abul Baraka ak Serigne Dame di diggante bu rafet boo xam ni ñoo bokk seenu bokk, waaye diggante taalibe akub sëriñam, waaye diggante ni ñu ko doon leerale sëñ Daam ci fonk bokk ak man koo jokk ak rafetal ak am pas-pas ak dogu ak dund ak taalibe.
Sëñ Fallu dafa ma wax ni ma damaa ñëw ngir teew ci yónneenu Cheikh Abul Baraka, te bu sëriñ bi xasee yónnee man amatuma nekkatuma, buñ may jox wàccuwaay mbaa ñu di ma joxub cër Cheikh Abul Baraka tax. Bu ñu àndee nit ñi di ko ñaanal day wax ni ma nee leen ñu ñaanal sëñ boo mu yàgg fi rek, bu fi yàggee rek baax na ci man. Yëngub adduna bi may def ak góor-góorlu gi may jéem ak lépp li ma ci jublu adduna ak alaaxira mooy bu ëllëgee ñu fayee ko Cheikh Abo may ndamam rek. Yitte jooju rek moo ma ci ñor. Waaye wax ni li tax muy def ay kàdduy seere ci biir yónneen bi mooy sëriñ daam daf ko boole woon ci njabootam. Am na kenn ci njabootam ñu koy wax sëriñ Aliyu, gën koo miin ci sëriñ Bada, mu nekkoon daaray sëriñ Saliou, daan màggal si. Sëriñ Fallu muy nekk gëjë ji di jàng alquran, saa yu masaan màggal si moom sëñ Aliou moomu buy dellu ca daara ja bagaas yu sëriñ daam di jëndal dongab daara ñaari mbuus la koy def, day jaar gëjë ji jox ko ak mbuusam, te booba Cheikh Abul Baraka ngi fi di woy juróom. Waaye sëñ daam daa yëg ni sëriñ Fallu ci njabootam la, bàyyiwul xel la sëriñ Abo di def ci moom ak ya caaju li muy defal njabootu boppam lay boole di ko ko defal. Du yem ci mu màggal si, waaye bu wutee màggalit ak mbuusam da koy fekk ca daara ja. Kon loolu ci firnde jiñ doon wax jokk bokkam ci ak taalibeem, fonk njabootu sëñ Tuubaa, fonk kóllëre, xàmmeewul ki aju ci moom ak ki ajuwul ci moom, ki jox boppam wax aslamtu nafsi ak wëllëre wii ñëw ci moom doonub soppeem ñooyam ci moom. Loolu sëriñ bi nee na doy na ci seere. Kon nee na mi ngi jotal cantuk sëriñ Abul Baraka ak ngërëm ak ñaanal njaboot gi suñ borom dëgëral leen, kattanal leen, aar leen, sàmm leen. Ci thème bi ñu joxe woon rek mooy tënk bi, mooy bennoo, toppante, ànd, doon dëggi dëggi ay taalibe topp ci ginnaaw waajur yi. Kon noo ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, lu ci dëng it ñu xam ni yàlla kat li mu mooñe insaan daa juddoo ci nisyaan doomu aadama baaxoo mankite, rawatina ab jaam-jaamaat buy wax ci kanami sangam. Te sëriñ bi wax ni taalibe ci kanamu sëriñam dafay mel ni ab néew bu ñuy sang. Ñoom ñuy mag ci ay at, man ma tuuti ci at, ku may laaj seen kem damaa war a wax xawma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen balu àq te di leen baal àq. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen balu àq te di leen baal àq ci turu Sëriñ Abdou Latif Jenn mi xalifa Sëriñ Mbàkke Jenn ak njabootuk Sëriñ Mbàkke Jenn gépp. Dafa xaw a génn, waaye lu ñu fi wax ci kàddu kër gi ci turam ak turu njabootuk Sëriñ Mbàkke Jenn gépp lañ ko wax. Xanaa dañuy ñaan ci yàlla Waaye li fi Sëriñ Abdoulaye tënk te tënk bu ci nekk am delluwaay bu kenn ku ne mën nga cee teg sa bët, mën nga cee teg sa loxo, loola du soxla ñu ci jàllaat ngir bañ wax ji di gudd ba ndongoy daara yi fa la di nafar liñ ci jàppoon rëcc leen. Waaye Sëriñ Abdoulaye tënk na kan moo doonoon Sëriñ Daam Jenn. Waxoon naa ko ci biir kër gi ni jërut laajte, hadis moo nu génneel rang gi nga xam ne ci la Sëriñ Daam bokk. Xayrukum man taalama dafa am nu mu ca teg, ki gën ci yéen mooy ki xam wëlbatiku di xamle. Dafa mel ni kon rangooga moom ca la nekkoon. Sëriñ Abdou Lahad wax na ko léegi. Doomi Sëriñ Mbàkke la, di sëtub Seex Isaa, waaye nag taxul woon mu doyloo loola, waxoon naa ko ci biir. Teewul nag fàggu ji woon na yëfi boppam, ndax woykat ba muy woy Sëriñ Daam dafa mel ni bàyyi woon na xel woy yooyu, waxoon naa ko ci biir kër gi. Waxoon na ni laa taqul asli wa fasli innama asul fata ma xat asal. Sëñ Mbàkke mooy sama wayjur, Sëñ Isaa maay sama maam, waaye moom mu nga bàyyi woon xel ci xat yasoodul mar min xayri abin. Nit ki dana nekk ab sang ci lu mu dul tënku ci diwoo ma jur, diwoo ma jur. Waxoon naa ko ci biir alayhi salaatu wasalaam bi ko suñ borom di tagg, maam yaa ngi fi woon, lu ay mu ngi fi, xaalib mu ngi fi, fiyaar kinaar xosaymatu iliyaar nisa mahat ba ca àddunaan, waaye taxul mu fëll foofa. Wa innaka laa xuluqin azim, ca jikko ja la ko tagge woon. Sëriñ daamit mel na ni jikkoy boppam la ñi fi teew ñëpp kenn ku ne ànd ak mu ñëw ci bis bi ngir am na lu mu la bàyyi loon xel loo xam ne da ngaa defe ne beraloon na ko yow rek la ko beraloon. Koo wéetal muy góor muy jigéen am na lu mu bàyyi xel bu bisam ñëwee mel nii, muy man muy saa morom, kenn ku nekk da ngay jéem a niral dafay bor boo xam ne bii buñ la lebaloon la te doo ko mën a matale, xanaa ak njabootam taxawu bisam nga ñëw di ca feeñal sa yéene. Moo tax buñ fi toogoon ba suba itam tooguñu lu gën a far ñun ci lii. Te lii nga xam ni oustaz Abdoulaye waxtaane ko fi mooy njariñu ñëw ci bis yi. Du mbooloo mu bari ma, du kër kër ja, du lekk ya, du yëf ya, waaye nag dafa am jaamu Yàlla ba fa nekkoon di jaamu Yàlla ba jóge fi, bàyyi fi ak njaboot ñu tàbbi ci wala du saalix ya nga xam ni dañoo bokk ca ñaan ya nga xam ni jëf ya du dog, màggaluñu waaye dañuy ñëw di ñaanal seen waajur. Ñu ñëw ci ñaan ya war faa taatane jikko ya nga xam ne moom la doon jikkowoo ngir man di ca roy ba waxtu wa di dellusiwaat, ngir jikko ju rafet mooy nit, te kooku suñ borom bàyyee ak sam xel da nga ko bàyyi xel. Kon nag bu njabootu sëñ Daam taxawee di ñaanal seen waajur, sëñ Daam amoon na ay mbokk, amoon ay wëlëre, amoon ay xarit, kenn ku ne am na lu mu def ci yow, kenn ku ne am nga bis boo xam ne boo ko fàttalikoo da ngay wëndeel sa bopp sëgg. Kenn ku ne ñëw di feeñal yéeneem ci bis bii, bis bi nii rek lay mën a mel. Ñi ngi ñaan ci Yàlla ruwaam googu bokk ci arwaaw saada yooyee ñuy wax ni naa imoona ilaa yawmi fansona. Wax naa ko ci biir jëf yi dul dog, jàkka wala teen boo bënn wala daara jooyu saare ñi ci jàng xam-xam comme ni ko oustaz Abdullah doon wax ak ñas doon ko waxee, te ñu bari fee bare bari ba dee, muy ku jóge ci daara ji ku ne boo demee ab lumière ngay doon, ay lumière nga fii, boo demee tey ñaani Géey sëñ Moustapha Géey nga fa, boo demee feneen feneen feneen, ñëpp nekk ay lumière yoo xam ne yi loola loo xam ne dañuy làmb daj ko di ko xool gis ko, te kenn ku ne am ci firnde la. Kon nag bu ñu ñëwee di niral di wax ci bisam, ngeen bàyyi xel te ni kenn ku nekk da ngay jéem a fay bor te kenn mënu koo fay. Kon nañuy ñaan Yàlla njaboot gi mu fi teg, sëñ sii di nekk seen kanam, seen borom bàyyi leen ak seenum xel, aar leen te musal leen ci ndog yi, ci fondation bii nga xam ne seen waajur bàyyi na leen ko fi, te lu ne attan na ko nag, ba ci ay sëti sëti sëta daal bàyyi na leen fi fondation boo xam ne bu ngelaw li riddee Bâtiment yu wóor ak fer ak ciment bu dëgër ngeen fi fekk boo xam ne lu ngeen ca teg rek dana ko àttan. Ñi ngi ñaan Yàlla nag suñu borom bàyyi leen ak seen xel, ñu yàgg koy ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal. Te képp ku fi ñëw, lii ñu fi doon waxtaane booba tey, loolu mooy njariñul dem teew ca bisu waaju baax, waaye du akola wala tàpponte ay poso wala ree. Dañoo ñëw ngir teewlu, ngir dañuy dem ñaanuk sëriñ Daam, dañoo ñëw ngir ñaanal si ko, ñiy waxtaane jikkoom yu baax ya, ñu wëlbatiku di ca roy. Buñ demee di ko toqtal njaboot ga ci lañ fa jële woon, ñoom it ñu mën di ca roy ba waxtu wa del siwaat. Loolu mooy njariñul fàttaliku waaju baax. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom defe leen tawfeex, defe leen char daare. Kàddu yi ñu ngi koy yëkkati ci biir njabootu sëriñ Mbàkke Jenn gépp, ñoom ñi ngi ci biir njaboot gi, waxin la njabootu sëñ Daam ci biir njabootu sëriñ Mbàkke la. Kon nag dafa mel ni ci suñ kàddu ñun ñëpp, gannaaw ñoo leen féete ak mag te kilifa gi mel ni dafa xaw a génn, moo tax ñu yëkkati kàddu di waxee ci kàddoom, ñu xamee ko noonu daal. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla daal suñu borom dafa leen tawfeex, def char daare, te Yàlla bu suñu borom tas yaakaar yi. Sëñ Siidi mii ci kanam njaboot gi tam ak rakkam ak taalibe yi nga xam ne xoolewuñ ko lenn loolu jëmmi sëriñ Daam Jenn, ni ko waxkat bi doon waxe léegi ci seen daayira bii nga xam ne tabax la boo xam ne bi fondation sëriñ Daam la, na ci ñëpp di xool sëriñ Daam, bu ci kenn xool leneen lu dul sëriñ Daam, te ku ci xool sëriñ Daam rek da nga ko ci gis. Bu ci kenn xool sa bopp, bu ci xool Paate, bu ci kenn xool Sàmb, bu ci kenn xool Demb. Daayira boo xam ne dañ koo tabax noonu la ko tabaxoon, yéen ñëpp na ngeen ne jàkk xool ci sëriñ Daam, bu ngeen nee da ngeen fekk sëriñ Daam ca biir, te li ngeen ci bëgg mën ngeen ci am lu kawe seen jot. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma axrijna min sulumatil wahmi wa akrimna bin nuuril fahmi waftax alayna abwaaba hikmatika wa yassir alayna xasaa'in rahmatika ya arhamar rahimin. Wasalaamun min Allahi alaykum ay suma kuntum.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.